Waaw, asalaamualeykum waa Gambia, asalaamualeykum waa àddina, asalaamualeykum Afrika. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp. Maa ngi ñaanal ñi nekk ci kaso yi, yal na leen fa Yàlla gaaw génne, ñu toppatoo ci seen soxla yi. Di ñaanal feebar bu bon bi nekk ci àddina bi, yal na ko fi Yàlla gaaw jëlee. Di ñaanal àddina si yëpp, yal na fi jàmm wàcca. Tey nag dama bugg a ñëw rek def waxtaan bu gàtt ak askan bi. Bu ma ne askan bi nag, mooy suma mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal Facebook bi. Ndax gis nañ liy xew ci Facebook bi yëpp, gis nañ ko. Man sax dama ne woon weeru koor bi sagam ñëw na, dinañ respect Facebook, dinañ respect weeru koor bi, ba pare dinañ respect jullit yi, dinañ respect suñ boppa te respect doomi aadama yi, te xam ne ci weeru koor lañ nekk. Waaye foog naa ne weeru koor bi ba mu ñëwee dafa gën a yokka Facebook violence bi, dafa gën a yokk yabaate bi, ba pare dafa gën a yokk sax naafeqa bi ñu gis ci Facebook bi. Binta Diba, maa ngi lay nuyu, suma xarit bi, borom miis bi, nuyu naa la, suma xarit bi, di rafetlu sa liggéey bu baax a baax a baax a baax. Di la ndokkale ci bitig bu ees bi, yal na ci Yàlla def jaama. Li nga bugga ci bitig bu ees bi yépp, yal na la ko Yàlla defaral. Di wax ne vidéo bi nag, bu ma paree ci Facebook bi, dinaa ko génnee ci Facebook bi, yóbbu ko suma YouTube channel bi. Képp koo xam ne bugga nga koo gis, mun nga def ci YouTube channel bi, nga def Saro's Channel, after nga subscribe, nga mun di seetaan vidéo bi, because bu ma paree fii rek dinaa ko delete, waaye dinaa ko upload ci suma YouTube channel bi. Tey nag ma bugga rek ñu waxtaan ci about rek Gambia, because duñ waxtaan leneen lu dul Gambia ak about sleeping government bi nga xam ne moom lañ am Gambia, muy government Président Adama Barrow. Ma am yoo xam ne dama koy gis ci Facebook bi saay bu nekk, ñu naan UDP ñoom ñooy saagakat yi, UDP ñooy xastekat yi, UDP ñoom ñooy wax lu ñaaw. Te nag Yàlla xam na, man de bi ma ne maa ngi ci Facebook bi, every day ma gis Facebook bi, waaye mosuma gis foo xam ne UDP member def na vidéo di saaga nit, mbaa ñu def Facebook live di saaga nit. Li xew mooy bi government ni sleeping président Adama Barrow bii ñëwee, ànd ak First Lady Fatoumata Bah Barrow, dafa daal di ut nag ay Facebook machinery yu leen di saagal nit ñi, di leen xasal nit ñi, di leen waxal nit yi lu ñaaw. Te dëgg la, am ngeen power lool, because yéen a nekk ci nguur gi, yéen a nekk ci government bi. Waaye nag Adama Barrow ak Fatoumata Bah Barrow ak sa machinery yi nga àndal Facebook bi, ñu ngi leen a woon ne leen mun nga wax lu nekk, waaye doo mun a téye gémmiñi nit ñi. Pour rek ku sa xas Adama Barrow, ñu wax la lu ñaaw, tax nga bàyyi. Mbaar ku ñëw, kenn sax xasul Adama Barrow, wax dëgg fa neex Yàlla, ndax Adama Barrow kilifa la, te kilifa kenn du ko xas. Waaye kilifa it war na mun a yor réew, te nga xam ne kilifa bi mënut a yor réew, nga ñëw nga ne xaaral ma challenge government bi pour ñu xam ne ñoom du ñu government bu mun a yóbbu réew. Te government ni Adama Barrow Gambia, gis nañ bam ñëwee in power ba tey naka la ñuy yóbboo réew mi. Buñ laalee fii du jeex, ñu bàyyi, laal beneen côté, ñu laal beneen côté, du jeex, ñu bàyyi, laal beneen côté. Gambia, maa ngi leen di laaj, ba Adama Barrow ñëwee in power ba tey, lan la fi def loo xam ne jekkali na ko? Gisuma ko. Te ngeen ne yéen machinery Fatoumata Bah Barrow yi nekk Facebook di disrespect nit ñi, di saaga nit ñi, di xas jigéen ñi, di wax wax ju ñaaw jigéen ñi. Yéen de, man gisuma seen government bi lañ def. Te bu fekkee ne Adama Barrow ak Fatoumata Bah Barrow, da ngeen yaakaar ne ñiy nekk ci Facebook bi di wax guddi di wax bëccëg mun nañ leen a indil benn karta, yéen a ngeen nax seen bopp. Ñii munuñ leen a jox benn karta. Bu fekkee ñii ngeen yaakaar ne 2021 mun nañ tax ñu ne wiiw Barrow, yéen a ngeen nax seen bopp. Adama Barrow, dellu si waatal sa xel. Ñiy wax ne UDP ñoom ñooy saagakat yi, ñooy xastekat yi, benn UDP de, UDP member laa la wax, mësuma koo gis mu génn ci Facebook bi xas Adama Barrow ba wax ko ne ko def dee naan sàngara, def dee téye butéel, def dee nii.
Te man gis naa koo xam ne génn na Facebook xas Ousainou Darboe, benn ko def dee naan sàngara doloo mi, yee doloo mi, loolu gis nañ ko ci Facebook bi ba tàyyi. Kon kañ yëf yi leer na, ñun xam ñépp gis nañ ne Adama Barrow gaayam yi ñooy xastekat yi. Te Adama Barrow bi mu ñëwee fii, ci la xaste door, ci la saaga door, ci la wax kilifa wax ju ñaaw door. Government ni Adama Barrow moo indi lii yépp Gambia. Government boo xam ne is a sleeping government. Lum laal du pare mu bàyyi laal leneen, lum laal du pare mu bàyyi laal leneen. Gis nañ fi keesi Solo Sandeng. Keesi Solo Sandeng bi ba tey kenn xamul fan la féetee. Ñun ñu xeexoon injustice, ñu xeexoon ne kuñ jàppa dañ la war a yóbbu, dañ la war a aate, yoon bu la waree teg loxo mu teg la loxo, boo firee nga firi. Ba tey ñoom Yankuba Badji ak lu mun a xew, gis nañ ne seen case bi ba tey laal nañ ko, bàyyi nañ, waxatuñu lu dem ci case ñoom Yankuba Badji. Ba Adama Barrow ñëwee, gis nañ case bi amoon ci agriculture, gis nañ ne laal nañ ko, ñu bàyyi ñu dem ci leneen. Kon lii ban façon ngi government la? Boo demee ci lopitaan secteur bi, garab amul ci lopitaan bi, jigéen ñi fi ñoo wasinee dara baaxu fa. Boo demee lopitaan yi Banjul, lopitaan ba gënta na, dara baaxul ci lopitaan yi Banjul boobu noonu. Te Adama Barrow ak lopitaan yi Banjul du even 1 minute walk. Kon Adama Barrow moom fan la jëmee réew mi? Réew moo xam ne réewi corruption lañ ko bugg a yóbboo. Ñii di jël xaalis bi, di ko jël, di jël xaalis bi di ko lekka ci loxo Gambien yi, di jël xaalis bi Gambien yi yépp war a bokka, ñu di ko lekka. Ba ci coronavirus bii bi mu ñëwee, government ni Adama Barrow yërëmuñu sax Gambien yi. Government ni Adama Barrow yërëmuñu sax Gambien yi. Coronavirus bii ba mu ñëwee, ñaata xaalis lañ wax ne moom lañ dépense ci coronavirus bii? Fan lañ ko dugal? Gisuñu ko. Kan lañ ko jox? Gisuñu ko. Ndax man gisuma cases yi nga xam ne am na biir Gambia ba ñii ñu war a dépense xaalis bu bari boobu noonu. Kon Gambien ni eewu leen te xam ne Adama Barrow ñëwul pour bugg a Gambia, dafa ñëw pour jël Gambia divide ñu, dafa ñëw pour jël Gambia yàq ko, dafa ñëw pour jël Gambia indi fi jaxase boo xam ne ba pare bu paree mu dem bàyyi ñu fi. Saay bu nekk ngeen gis ku jóg saaga Ousainou Darboe, wax ko wax bu ñaaw ci Facebook bi, sosal ko, saaga suñ kilifa yi, wax leen wax ju ñaaw ci Facebook bi. Saay bu nekk ñun ñu teg ci suñ bët. Ba recently rek loolu ci la xapun, yàggul dara dara dara, ñu ngi ko gis ci Facebook bi. Te after that bu ñëwee bugga ñoo jaxaseek àddina bi di wax ne UDP ñoom ñooy xastekat yi, UDP ñooy saagakat yi, waaye saagakat yi de léegi Facebook gis nañ leen. Ndax barki dee boo njaay la Fatou Camara jóg def programme am boo xam ne dafa jóg xalaat programme am def ko. Te Fatou Camara bam doon wax boobu, volume bi waa léegi bu baaxee nga wax ma. Fatou Camara bam doon wax, yow yaa ngi lemoon sa génn ak say morom, ngeen ne da ngeen bugga di dem Gambia, buggu leen a miss seen famille, da ngeen bugga di dem Gambia di toppatoo ji seen soxla. Jigéen bi toppat nekk ci Facebook bi, talul dara, talul boppam, yépp lim taloon mooy pour Gambia am jaama. Te jamono googu kat yaa ngi ko doon taacul di ko feccal, ndax mu ngi doon wax lu la feebo. Man li ma gis léegi ci Gambia bu bees bii, ku wax lu la feebo rek kooku mooy ku baax ki, waaye ku wax lu la feebowut kooku mooy fenkat bi, kooku mooy duulkat bi, kooku mooy jaxasekat bi. Ma di leen di wax ne leen doo leen mun a noppiloo kenn nag, kenn, surtout Fatou Camara, ndax la moo wax mu ngi koo wax, te xam na fi mu koy teg, te xam na fi mu koy jëmee, te tudd sa tur, tudd turi keneen. Moom li moo wax mooy président Adama Barrow njublangam bi moom lay wone. Government ni Adama Barrow seen sleep bi, sleeping government boobu, loolu la moo wone pour bugg a sleeping government boobu wàcca. Ndaxte kat fële government ni Adama Barrow buñ fexewul ñu wàcca 2021, ñun suñ Gambia bi gisuma ko mbaaw. Suñ Gambia bi gisuma ko mbaaw. Kon nag njublang bi government ni Adama Barrow nekkee ak tapale gi nekkee, Ñun dinañ ko ñëw weer leen ci social media bi, because social media moom la ñëpp am, foo xam ne ku ci am lu la naqari, foofu nga koo ñëw waxee. Ku am looy jooy, Facebook nga koy ñëw jooyee, mbaar YouTube, mbaar WhatsApp, mbaar Viber, mbaar Instagram. Te ñun moom lañ am. Dinañ continuer di wax, di debate ak yéen. Boo leen ñëwee wax loo xam ne fen la, dinañ won askan bi ne du dëgga, te duñ ci xuloo, duñ ci xeex, duñ ci ŋaañante. Ku bugga pour bokka ci programme bi, because suma Messenger bi maa waxee nii, moom mooy suma téléphone bi maa defee Facebook Live. Waaye ku bugga pour bokka ci programme bi, mun nga call +1 778 677 2409, +1 778 677 2409, because gis naa ñu bari ñu ngi bugg a wax ci live bi. Képp koo xam ne bugga ngaa wax daal, mun nga call ci nomba boobu. Ma bugg a Gambia ñu gën a bàyyi suñ xel te xam ne ñii dañ ñëw ci réew mi pour naxante, dañ ñëw ci réew mi pour fen, dañ ñëw ci réew mi pour def ko nguur government boo xam ne ku ci nekk rek li nga after mooy sampa sa kër yu rafet yi, ku ci nekk mooy yóbbu sa doom yi ñu dem Europe, ku ci nekk mooy nga nooy tukkee, nooy amee xaalis, nooy investir outside of the Gambia. Ma bugga nag Gambien si ñu eewu, bu leen kenn nax. Adama Barrow ak tiimam bu tuuti, Adama Barrow ak équipe am bu tuuti ci biir Facebook bi, bu leen leen déglu, ndax li ñoo wax dara dootul ci dëgg. Ma di leen di wax ne leen Adama Barrow sax bu xoolee boppam ci ni moo demee ci Facebook bi, mu war a xam ne moom government am ñépp dañ ko jëlee ay kaf ak i ree. Because Adama Barrow, boo bàyyee xel, bu dugalee nataalam, ay barki démba suma yaram dafa daw. First Lady lu day ni First Lady Fatoumata Bah Barrow, bi mu dugalee nataalam, ñaari nit, ñaari nit, First Lady, ñaari nit ñoo ci comment. Lu day ni First Lady, ñaari nit ñoo ci comment. Kon yéen ngeen war a xam ne seen government, nit ñi dañ ko jël government yi caaxaan, nit ñi dañ ko jël government boo xam ne government yi fo la. Gambien si ngeen eewu, 2021 sax jotagut, campagne jotagut, waaye campagne bu jotee ngeen jël votal ki nga xam ne yaakaar ngeen ne ñoom mun nañoo yóbbu réew mi. Moo gën ñu jël seeni machinery ñuy ñëw ci Facebook bi di xas jigéen ñi, di saaga jigéen ñi. Lii nekkatul sax politique. Ñun politique liñ ci xam mooy nga ñëw jaay sa agenda. Bu fekkee UDP laa support, fu ma toog damay fexe UDP dugga ci xoli doomi aadama yi. Bu fekkee ne UDP laa dee support, damay fexe UDP dugga ci xoli doomi aadama yi. Gassama Idrissa, suma number bi is +1 778 677 2409, +1 778 677 2409. Mbaar nga call ci Messenger bi. Xaaral ma dugal suma mobile bi Messenger, nga xam ne di nga fa mun a call bu fekkee da nga bugg a wax ci live bi. Because ci lifin bi lay live beneen mobile bi. Waaye léegi right now mun nga call on Messenger tamit boo buggee. Mun nga call on Messenger boo buggee. Baalal leen ma de, kii dafa bugg a wax ci lifin bi. Allo? Naam, Gassama, na nga def? Fine, da nga bëggoon a contribute. Waa acca, waa acca, xaaral. Yaa ngi ci biir live bi.
Alhamdulillah.
Waa.
Naa def, xam nga ñun lan moo ñu sonal, Saaru?
Waaw.
Ñun Gambia dañ bañ a wax dëgg. Gambia dëgg lañ bañ a wax.
Dëgg la.
Because gis nga ñu doon xeex fii yëpp, maybe ñun xeex nañ oo xeexuñ, loolu important, waaye ñu fi doon xeex yëpp. So buñ ñëwaatee, ñu gis luy xewaat, ñu bugg a xeexaat. Ñu ne déedéet, buñ xeex léegi. Because Adama moo fa nekk, suñ Adama yi. Loolu du dëgg de.
Adama nekkuñ suñ Adama. Xam nga fan moo nekk, lan moo nekk suñ? Mooy Gambia mooy suñ. Gambia ñëpp, ñëpp la, ñun ñoo bokk Gambia, ñun ñëpp Gambia lañ bokk. Ku dul loolu bokkuñ kenn.
Dëgg la.
Ku dul wax dëgga, bokku ñoo yow. Kuy wax dëgga, bokka noo ñoo yow. Waaye Gambia moom ñëpp a ko bokk.
Dëgg la.
Suñ moom, loolu Gambia rek la am.
Dëgg la.
Te Lawyer Darboe sax nekkul suñ de. Lawyer Darboe nekkul suñ. Lawyer Darboe moom UDP party ñoo ko bokk. Am na ñu ko bokkut, ñu si bokkut. Waaye Gambia ñëpp a ko bokk. Kon nañ xool Gambia, buñ xool kenn. Gis nga Adama Barrow ak yow nga ne amba fail government bo wala nga ne sleeping government. They are not sleeping. Xam nga lan lañ? Government bu suux la ba pare. Xam nga government bu suux moom loolu jeex na. Amul lu mu defaat. Kuy sleep sax danga ko mën a ee, danga ko mën a dóor. Te diw, diw, eewul, mu eew. Mu def lu mu war a def. Waaye ku dem ba léegi suux na, kooku nelawaatu, dafa dee ba pare.
Dëgg la.
Ñun waruñoo xalaat Adama Barrow ak nguur googu ne nañ ñu defal lu baax.
Dëgg la.
Because jubluwuñ si lu baax, xalaatuñ lu baax, amuñ xel pour xalaat lu baax pour Gambia.
Dëgg la.
Man dama bëgg a Gambien si ñu xam ne ñun Gambia ñun ñoo ko moom. Kenn moomaluñu ko. Te kenn mënuñu koo defar.
Dëgg la.
Ñun ñoo ko war a defaral suñ boppa.
Dëgg la.
Ñun ñoo war a xalaat ne ñun, réew mii bu baaxee pour ñun la, bu yaaxoo pour ñun la. Kon bu ñoo nangu ñu seet ku ko yaaxa ñu dimbale ko. Ñu waruñoo dimbale kenn pour yaaxa réew boobu.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñun, dama dee jooy, man dama dee jooy si xol.
Dëgg la.
Every day dama dee jooy, rongoñ di génna.
Dëgg la.
Duma dee mun a xam lan laa mun a def waat. Léegi maa ngi comment, Mambury Njie, man ma ne bu ma ko munoon, damaa call léegi léegi ñu arrest ko, tëj ko léegi. Amul xalaat.
Dëgg la.
Man maa ko wax léegi, te def naa ko suma Facebook, dugal na, comment naa fu nekk. Ma ne Mambury Njie, man bu ma ko munoon léegi, bu doon mun naa koo wax léegi, damaa call police yi ñu arrest ko léegi, teg ko benn place. Waaye munu ko, awma doole boobu, waaye suma kaddu laa wax rek. Awma doole boobu. Waaye man munumaa gis ku baax. Ku baax. Sorry, munumaa xool ku baax, ma éene ko lu bon.
Dëgg la.
So man dama xool Mambury ne kooku ku bon la te du musa baax.
Dëgg la.
Adama Barrow nag bu demee ba fence boppam ak ñu bon, bu leen ma ñu bon ñooñu de. Adama Barrow si boppam laa bi dee. Saro, yow mag nga, yow Canada nga nekk fii. Man maa ngi Canada, man naa la introduce sama bopp, maa ngi Canada man tamit.
Dëgg la.
Maa ngi BC.
BC.
Yàgg naa laa toppa nag. Waaw, maa ngi BC, maa ngi around Victoria, you know, Duncan.
Ah, Victoria.
Waaw.
Foofu laa dëkkoon.
Ok. Ah, really? Maa ngi fi, ok, fine. Ñun, I think boor bi la am the only Gambian. Waaye lu fa ina gën a important mooy, every day dama dee wax, every day dama dee try pour wax. Waaye li mu gën a important mooy ñun nañ xool, gis nga kuy saaga, bàyyi ko mu saaga. Ah, kuy xaste, bàyyi ko mu xaste. Yaa ma understand?
Dëgg la.
Gis nga, yonente dañ ko xas. Te ñi ko xas, ñoo ñëwaat tuub si moom. Gis nga, billahi, dinaa la ko waatal tey, bés bu Gambia toonee nekk ak lu baax, ndig suñ wax yi ak suñ jëfin yi, ñu ñoo fenloo nii, ñu ñoo xas nii, ñoo ñoo di wax ne di tamba bol. Ana Mambury Njie nekkutoon, ñoom Tangara nekkuñu woon di support Yaya Jammeh.
Loolu moom dëgg la, gisoon nañ ko ci jamono Rohey Malick Lowe. Ñi ko doon saaga di ko xas, right now ñooñu ñooy best friend am.
Ñu ko support. So lu mais ñun, man bu eboon nit ñi yëpp saaga ma ndey, oo saaga ma lu ne, su ma teggiwut, kenn du ma saaga ndey.
Dëgg la.
Su ma taxawul si dëgg, kenn du ma saaga ndey.
Dëgg la.
Dañ maa topp rek, dina ne ku dégg di wax, "I like your this, I like your this," si loolu la ñoo dëkk rek ba dee. Waaye man billahi, du ma mus a support Adama Barrow, because man dugal naa fa suma xaalis pour mu nekk président. Te man dugaluma fa suma xaalis pour Adama Barrow nekk pour.
Dëgg la.
Adama Barrow passé na pour, mais ok, si man su ma koo label, dama koo label kaafir.
Dëgg la.
Loolu suma opinion la de, wax ma ne loolu la, su ma koo label laay de wax.
Dëgg la.
Dëgg la.
Am naa suma evidence yu wér ci man ne jikko yéeféer yaa la def.
Dëgg la.
Su ko naafeex moom moo ëpp yéeféer.
Dëgg la.
Te naafeex yaa nag soo ko defee lan lañ laa ooyee? Yéeféer nga.
Dëgg la.
Lu tax ma wax loolu mooy, Adama Barrow, man waxuma ne lu mu dig Gambie yépp, lépp la fi.
Lépp.
Lépp la fi.
Dëgg la.
Bu dee loolu doy na si loolu rek, kenn waru koo sabu soo nekkee nit ku baax. Ndax mu ngi saaca, ndax saacu, ndax lan mooy loolu rek doy na pour ñëpp bañ ko. Loolu la ko su ko nit ñi mënuñ koo, su ko bu dee nit ñi mënuñ koo bañ ci kaddu loolu, man xaw ma si lan lañ war a xoolaat ci Adama Barrow. Dama ko xamul. Kaddu, God, this is so sad. It's so disheartening to hear this, your own president that you fought for, turned to be like this. It's so disheartening. Man dama dee xalaat, dama jooy suma néeg, billahi dama dee jooy.
Ndeysaan.
Aw ma kaddu, aw ma dara, waaye dama dee jooy.
Dëgg la.
Saro, nañ ñëw nekk benn, Gambians yi kaay la ñu nekk benn, ñu xee Adama Barrow, ñu génnee ko foofu.
Jërëjëf.
Suñ nekkul benn, suñ nekkul, xeexuñ nekk benn. Billahi dinañ, xam nga lu ñoo war rëccu, man rëccaanguma, rëccuwuma la, wala lu ñoo war rëccu, rëccaanguñ. Rëccuwaanguñ. Dina am bés fii, su Adama Barrow gañee fii, si ngeen a xam ne rëccu ne.
Dëgg la.
Si ngeen a xam ne rëccu ne.
Dëgg la.
This man is nothing, amul benn xalaat, amul benn xel, dafa amul xel. Xam nga xel mooy xalaat. Adama Barrow amul xel pour xalaat ne man fan laa yóbbu Gambia fii. Dafa ko amul, dafa ko
amul xel lu dul ut ay nit ñu saaga nit ñi, di xas nit ñi.
Ok. Ndax président noonu la war a mel? Léegi nii, kaay ma wala leena. Léegi nii, suñ constitution, draft constitution buñ draft nii jox ko ko pour mu amba go through it and then pass it to parliament pour ñu dem référendum. Mu ngi ko déggaat fu mu nekk nii. Bugut koo yóbbu parliament pour gaa yi ko because féebu. Gis nga Gambia ñu ngi ko, loolu dañ ko war a check because dañ war a génn ci ñu xeex boobu tamit léegi. Bu dul loolu ñun duñ sànni karta fii de. Man nag sànni fii woo, sànni fii woo, man damaa dem Gambia next year pour ma dem campaign. Man xalaatuma loolu sax. Man xaaruma loolu fii. Man xaaruma ko fii. Man damaa dem Gambia dem campaign. Man loolu moo ma gënal ma toog fii sax damaa xaar ma ñëw sànni karta. Waaye ñëpp duñ mun a dem. Ñëpp duñ mun a dem, incha Allah. So ñu mënut a dem dañu war a sànni karta. Bu dul loolu kenn du sànni karta fi. Man maa la wax loolu benn. Adama Barrow single majority bi moo wax nii, boobu la moo reyante. Single majority bu nekk ci constitution boobu, boobu la moo reyante. Bu foog ne moom dina am single majority boobu. Te du ko am.
Dëgg la.
Suñ ko fa bàyyee sax du ko am.
Dëgg la.
Billahi maa ko wax, Adama du am loolu, du ko mën a am.
Dëgg la.
Dof du, ma ne ñun dof du ñu jiite waat.
Dëgg la.
Ok? Dof du ñu jiite waat. Ñun mbaam du ñu jiite waat.
Dëgg la.
Ku amut xel du ñu jiite waat.
Dëgg la.
Ci bii la em.
Dëgg la.
Te Lawyer Darboe sax buñ ko mun a def fii foofu, mu nekk foofu, mu def lu Adama Barrow def, ñu génnee ko fa. Ku nekk ku mun ci doon ci àdduna. Ñun xalaatuñ ko ne yow yaay diw, yow yaay diw, yow yaay diw. Ku ñu mun a yóbbu si kanam la ñëw.
Dëgg la.
Soo ñu mënut a yóbbu gannaaw rek, kanam rek, demal gannaaw.
Dëgg la.
Ku ñu mën a yóbbu kanam, su dee lifin la, liir la fa, liir moo ñu war a yóbbu kanam, na ñëw jiite ñu yóbbu ñu kanam.
Dëgg la.
Gis nga Gambia, àgg nañ foo xam ne ñun waruñoo caaxaane suñu boppa waata.
Dëgg la.
Su dee dëgg dëgg jar na ñu reyante pour am egga fa, dañoo reyante egga fa.
Dëgg la.
Ñun xalaatuñ loolu léegi de.
Dëgg la.
Bàyyi ma bàyyi la nga continuer. Léegi anytime soo mu nekkee programme, soo ma mënee invite sama ok.
Waaw, baax na, baax na, jërëjëf waay.
Maa ngi Canada fi.
Waaw, baax na, jërëjëf, apprécié nañ ko. Jërëjëf Kola, apprécié nañ sa waxtaan. Fi ma lifine woon rek laay jeexal, laay lifine, laay continuer. May wax ne Fatou Camara, gis nañ mu door programme bu ees. Bi mu dooree programme bu ees, ñu gis attaque yiñ ko attaque. Te nag Gambia, dama leen bugg a laaj, ñun ban dëkk lañ nekka? Boo demee Sénégal gii, gis nañ ñi nga xam ne supportuñu président, lifin, naka la tudda, président Macky Sall, ñu ngi Sénégal am fa jaama.
Ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, ci Macky Sall, ñoom ñu ngi focus naka la ñoo yóbboo Sénégal kanam. Ñu ngi focus naka la Macky Sall di amee ndam. Assane Diouf, kan moo ko gën a bañ Macky Sall? Koo xam ne mu ngi biir Sénégal te foofu la toog, because Sénégal dëkki démocratie la, Gambia dëkki démocratie la. Lu la neex mun nga koo wax ci government bi te toog te kenn du la munal dara, because dañ nekk démocratie, dëkki démocratie, kenn munalut kenn dara. Waaw, Fatou Camara def programme am, jël time am, xalaat, set up programme am bu ees, ñëw toog jël time am yépp ngir bugga bi bugga Gambia yépp, pour gis na ne Adama Barrow mi kat ñu ngi ko bàyyi muy dem, waaye buñ ko dimbalewut dafa nit dimbal. Waaw, Fatou Sakho, képp ku bugg a call mun nga call. Ku ko dimbalewut kat du baax. Fatou toog pour dimbale Adama Barrow. Man bu ma nekkoon Adama Barrow ak government am, damay déglu Fatou, di déglu Facebook Live bi, luñ complain mbaar luñ wax, ma xool luñ wax te xam ne ñii ñoo ma bugga. Waaye ñii ñëw ci Facebook bi di wone ne dañ maa xeexal, dañ maa xulooyal, dañ maa dóoral, ñooñu bugguñ ma, dañ bugga ma féel. Waaye kii di ñëw di ma criticize, moom moo ma bugga. Nga ñëw di attaque Fatou Camara, di ko wax wax ju ñaaw. Te Gambia, gis naa fi ñoo xam ne koo ci laal yaayam, koo ci laal yaayam, mu dem ci Facebook bi, commencé di jooy, di jaxase nit ñi ak waa Facebook, di wax ne suma yaay ba ca yoomal xiyaama, suma yaay ba dee, suma yaay ba nii. Te nga gis nag bu ñëwee saaga nit, moom mu kontaan, siyaa saaga yi, di comment, di fa like, di fa lii, ngir hypocrite. Yéen hypocrite yooyu yépp nag xam nañ leen, te dinañ leen weer benn par benn. Xam naa ne kenn nit rek ngeen yaakaar, waaye ñun it team lañ am, ñoo xam ne dinañ attaqué wanteeg yéen, te dinañ demanteeg yéen ba lum leen jaral, jaral nañu ko. Lum leen jaral, jaral nañu ko. Waa lii mbaar jaama la. Lii sax bu yàggee ma ne Barrow lim leen jox kat ñemewu leen koo wax ngir bari gim bari. Barrow lim leen fay ñemewu leen koo wax ngir bari bim bari. Because bu fekkee Barrow jaral na la ba ku def programme am nga attaque ko, di ko xas, di ko saaga, di ko bay wax ay doomam, di wax ay wujaam yoo xam ne yu ñàkk fayda, yoo xam ne amaluñu benn njëriñ, kenn bëggu koo dégga, du suñ business, du suñ problème. Loolu personal attack la. Loolu is personal attack. Lii nekkatul politique, because liñ xamoon ci politique mooy nga ñëw jaay sa agenda, nga ñëw jaay sa agenda ki nga support, nga ñëw nga jaay ñu ko. Buñ ko munee jënda, ñu jënda ko, buñ ko munut a jënda, ñu bàyyi ko mu dem. Waaye li ma gis fi mu nekk nii nekkatul politique. Lii xaste la, lii yabaate la, lii nonsense la. Te Fatoumata Bah Barrow moom moo ko jiite, moo oo ay machinery ñuy saaga nit ñi, di xas nit ñi. Xam nañ yépp te dinañ leen weer yee ñépp benn par benn. Allo, salaamaaleykum. Sista Jàmbur, yaa ngi ci biir, naka?
Man nag, suma wax gi tey si ki moo de mooy borom ñaari SIM card. Suma borom ñaari SIM card, ñëpp xam nañ ki maa wax.
Dëgg la.
Baba Jah réew na réew boo xam ne mënuma koo wax, ñi ñaa ko bàyyi si lum nekk. Baba Jah lu mu foog boppam, te ne Fatou Camara du def programme am. Man blame mu Baba Jah sax de. Waaye ñi ñàkk a jom, jéegi web bi ñooñu noonu ñàkk a jom, ñàkk a fayda. Baba Jah suy def live am, ñuy dem foofu noonu di fa comment, di ko tàccul. Man maa disappoint si jéegi bon yooyu noonu. Duñ ñu bari nag, siiw lañ. Waaye si fi maa dem mooy Aji Fanta. Aji Fanta, yow du nga ne duñ bàyyi. Aji Fanta, yow nga ne da nga réew, nga ne da nga dëgër boppa. Aji Fanta, xaaral ba weeri koor ba jeex. Dinañ jàkkaarloo yow face à face, Aji Fanta. Aji Fanta, yow lii la nga doo bàyyi Fatou Camara. Aji Fanta, am far si government bi tax na nga toppa doomi jàmbur bi. Fatou Camara jànga ba yey keetam. Jànga, jànga. Doon lim doon. Yéen ngeen ne déedéet, du wax. Pour lan? Yow da nga am far si government bi. Aji Fanta, di nga bàyyi Fatou Camara nee baa nga bàyyi ko nii. Boo ko bàyyitee nag, luy doy doy. Da ngaa gis ne ñii dem si live Baba Jah bi di fa comment ay jéeg yi nonsense.
Aga xaraama tànja, soori na ñu si weeri koor bi. Ñoo xam ne ñëpp dañ sëy, seen sëy yi tas. Ñu nga toppa si gannaawi Adama Barrow because of xaalis. Ñu ne Fatou Camara ñoo saaga. Yéen Fatou Camara leen jënd. Mooy yéen. Yéen di ngeen mën a noppi loo Fatou Camara. Fatou Camara ay wax tey, wax ëllëg. Dem ko nee. Te Aji Fanta yow nga doo bàyyi. Aji Fanta, xaaral ba weeri koor bi jeex. Li ngeen naan nonsense, yabaate. Yow xamuloo sax fa Aji Fanta am nga lu la doy. Demal nga dem toppatoo loolu. Su nit ñi waxee ngay ñëw si Facebook bi comme ni ko Aliou Sarr waxee, ngay jooyantu sa boppa. Suma yaay lañ saaga, suma ndey lañ saaga, nii de. Xanaa yow sa ndey ak yéen nit ñi seen ndey. Ba pare nga lu ma jaaxal ci Gambien.
Wax dëgg neex Yàlla.
Naa feexa nañ, naa feexa boo xam ne dañoo gis Aji Fanta di gaaruwaale nit ñi, Aji Fanta di saaga nit ñi guddi, Aji Fanta di saaga nit ñi bëccëg. Waaye ku génn a tontu Aji Fanta, Aji Fanta rek nga gis waaw, lii baaxut, lu ko jar lii, te ñoom dañoo gis Aji Fanta li mu ko si Facebook.
Barki démba ba kii Baba Jah di live, ci live fi Baba Jah bi la nekka di comment, di wax ne fenkat la, duulkat la. Moom lan la ko Fatou du fenal? Lan la ko Fatou duulal?
Di saaga. Di saaga ba fa dugal Mama Linguère, te Mama Linguère moo Fatou Camara, macha Allah. Aji Fanta luy problème am? Man luy problème yi Aji Fanta laa mënta xam.
Bu fekkee ne dafa bañ ku saaga ndeyam de, mbaar dafa bañ ku saaga baayam, bu yeboo mu toog mu noppi. Because weeru koor bi bu passé, Sénégalais yi laay dem jëli, dinañ ko buddil buddi yoo xam ne ba ba moo dee du ko fàtte.
Nit ñi nañ saaga sa ndey, saaga sa baay, te dara du fa génn. Buñ waxee nga naan pare bu ma yéen lii ngay def, Aji Fanta mun loo duul. Doo mun a li dara.
Ñàkk na jom de ba jaaxal ma.
Kenn fa mun ta def dara fii, Aji Fanta. Yoo xam nga ne yow boo jàkkaaroo ñu nañ la dóor ba toog sa kaw, Aji Fanta. Nañ la dóor ba toog sa kaw. Te dara du fi génn. Jigéen yi ñaar ñuy dem si comme live fi Baba Jah bi di fa comment, ñàkk ngeen fayda. Baba Jah doomi xaram ba tanjaay boobu nga xam ne njëriñu dara, muy fenal nit ñi.
Pa Camara, after mun nga call ci Messenger bi.
Understand nga? Ñuy dem foofu noonu di fa comment.
Dëgg la.
Yéen seen moroomi jigéen yëpp because of lan? Politique yëpp because of lan? Barrow. Barrow nonsense. Ci kanam.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow, Kola. Li mu wax dëgg la, te dëgg moom nii rek la. Boo ko ñemee nga wax ko, boo ko ragalee nga bàyyi. Te man leena moo ma jaaxal ci Facebook bi jamono gii, mooy nit ñi dañoo gis dëgg ne duñ ko wax. Man Fatou Camara suma xarit la, te duma ko daw ba ilaa yawmi diini. Man Fatou dinaa ko support ba dugga ci biir bàmmeel. Waaye Fatou bu defoon loo xam ne dëgga, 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 dëgga du yoon, dinaa génn si ne ko Fatou, li nga def tey, ah, suma doomi ndey, wrong nga, du yoon. Waaye Fatou maandu na ci problème yi ñii, du leen oo, du leen tudda, bokkul ci seen mbootaay, bokkul ci seen dara. Waaye ñu ngi toppa Fatou Camara guddi, Fatou Camara bëccëg. Because of nag lii yëpp li ko waral mooy Fatou li moo wax féevowu leen. Waaye bés bu Fatou ñëwoon di tàccul Fatoumata Bah Barrow, Fatou kat mooy ku baax ki, Fatou mooy ku yiw ki. Bés bu Fatou ñëwoon ànd ak kii nga xam ne mooy Adama Barrow di ko tàccul, Fatou mooy ku baax ki, Fatou mooy ku bon ki. Waaye yéen, ñun, yéen loo leen bugga? Yéen loo leen bugga? Yoon loo leen bugga laa leen di laaj. Bay dugga ci problème yi jàmbur yi, yéenay ñan? Bay dugga ci affaire yi jàmbur yi, di leen di xas, di leen di saaga, di leen di wax wax ju ñaaw. Régler leen seen boppa, ndaxte fii koo fi xamal nag bukkam, moom tam amal na la sa ñaari bukk, denc ko toog di xaar. Te ni ngeen di risaajee ci nit ñi, noonu tam la nit yi di risaajee ci nit, ci yéen, pour xam ci yéen. Ñu daas fanaanal pour ëllëgee ci biir, ndaxte yéen ni ma leen gisee nii, politique yi bandi salte ngeen paree indi ànd ak ñun. Te li ngeen paree ànd ak ñun nag, dinañ leen ko jënda ba mu jeex, ndax am nañ jot bi, am nañ time bi. Barki démb rek laa gis, naka la tudda, koo xam ne ñu ngi ko jël defaral ko fake account, def ci doomam, mu ñëw di jooy, di jooy, di wax block account bi. Léegi ñuy saaga sa moromi jigéen, nga kontaan ba di ci siya, ba di ci comment, ba di ci wax nonsense.
Ngeen foog ne nit ñi dinañ leen bàyyi di leen di seetaan? Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Seri Sibo ngi nii.
Mbaa yaa maa dégg? Maa ngi génn ci kaw.
Waaw, yaa ngi génn ci kaw, ñu ngi laa dégg bu baax, Kola.
Saaro, nuyu naa la.
Ñu ngi laa fay bu baax, Kola.
Ak ñu ngi laa déglu léegi, ñu ñëw déglu waat. Man leen na wax ñëpp ne Ramadan Karim, yal nañ fekkee déwén.
Jërëjëf.
Yàlla defal ñu jaama.
Jërëjëf.
Defal suñu dëkk jaama. Aliou Sarr, sa ñëw bi baax na torop. Dama la dee wax ne bul dee gëj a ñëw parce que yow li nga wax te dina waxkati dëgg nga.
Dëgg la.
Li nga lu yow lu jot lu su ñëwee, when it come to country, yow kenn du la dee jiitu. Man laa gërëm, yal na la Yàlla defal jaama, musal la ci noonu.
Amiin.
Aliou Sarr, man dama dee wax nit ñi ne man fii saaga nañ fi suñ ndey, man dara duma dee jóglu. Xam nga man lan la ma dee jóglu?
Dëgg la.
Adama Barrow. Xam nga nit ki sooy target, targetal da soo ñu ne sooy jàppi jën, bul musa nangu sa nga sànni sa, nga sànni nga jàpp napp jën, te nga deewee aala, dara rëy la du dul jaan. Amul benn njëriñ si doomi Aadama. Man dama dee wax ne ñun Adama Barrow lañ amal affaire. Inshallah, su soobee Yàlla. Adama Barrow lañ amal affaire. Ñun foog naa ñun Adama Barrow lañ war a diilal. Dana gis de njëriñul ñu. Maa ngi ñaan ñëpp nañ jël suñ vote bi. Parce que li xew sey ci parliament, ci finance groupe bi te ñu génn.
Daw na yaram.
Parliament bi yëpp ñi nga xam ne foog naa ma understand ñu nekk ci finance bi. Ñoo ñëw daje membre yi gaay. Aliou Sarr, man dama déglu tuuti rek, gis teg saana dugal ko, man yaa ko déglu si tuuti. Wante soo ko séeree, noo dee waree, ñii dañuy nekk ak afaaloo asabo ma nañ jël groupe ko. Alali mbooloo. Yéen benn nit jël ko di ko njëriñoo, man loolu laa gis ci lii. Soo ñun suñ dëkk bi tey, Gambie Yàlla tere tereeti ko. Ku fa am, ku fa dara jot sa loos sama. Gambie mënuñ koo fix.
Dëgg la.
Gambie ku am emergency surgery mënuñ laa fix.
Dëgg la.
Man dama foog ne Gambian bi, waaye yu sew yii yëpp, ñun dañ ko war a fàtte fu mu nekk nii. Ñu takka suñ digga bi. Ñu make sure ne Adama Barrow mi gaay bugga mu nekk si suñ 2021. Ñun ñu soog ñu ñaan Yàlla. Boole ko si suñ jullee suñ ñaan, ñu make sure ne Adama Barrow, inshallah, 2021 génne nañ ko si Gambia bi. Parce que Aliou Sarr, ba Adama Barrow ñëwee, soo gisee nataalam bi, Nokia moo nekk si loxoom. Dégg naa smartphone, soo ko wooyee mu ne dafa jeexal crédit. Soo ko ne doo jël smartphone, mu ne la dafa jeexal crédit. Sa crédit dafa ne vif, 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 dafay dem, loolu la dee wax. So Adama Barrow fu mu nekk ne muy samp ay taax, ay mansion, ay taax, ay mansion. Ku ñëw it bugg a investment, te Adama Barrow ne la la ne kotam. Ma ne Gambia, ndax ñun de Gambia boobu leen war a nekk after 22 years. Yow xeex bi métti na. Aywa, Aliou Sarr baax na. Xeex bi métti woon na, Aliou Sarr. Kenn du nelaw guddi, kenn du nelaw bëccëg. Xam nga man, ñii wax nii yëpp, war na Yàlla ne man loolu yëpp du ma ko dee xelaat. Man li ma dee xelaat mooy Adama Barrow naka lañ ko faa génnee.
Te loolu mooy best thing.
It's very important. Parce que Aliou Sarr, ñun ñëpp a coono si lii. Man li ma daj ci politique bi, du suma xaalis moom du ma ko wax de. Wante suma liggéey bu ma liggéey 15 years ci politique bi dafa yàqu. So Adama Barrow very ungrateful. Very dishonest. Bala la ma aar. Aliou Sarr, Adama Barrow defu kenn noon lu dul ñi ko fa teg.
Dëgg la.
Musuma gis ne boñ dafa maata làmmiñ, waaye boñ du musa maata loxo bi ko fiir. Waaye Adama Barrow dafa ungrateful. Adama Barrow, lu mu bañ a dégg si notaay mooy UD. Balaa ngaa jëkk a pii bi daa rey na la.
Loolu moom dëgg la.
Adama Barrow.
Mook jabaram boobu. Mook Last Lady. Mook Last Lady.
Waaw, sooy wax UD, pii bi bala koo jeexal daal, solo nañ la ba nga dee.
Mook Last Lady ñoo yem.
Xam ne Adama Barrow.
Ne fii Aliou Sarr. Adama Barrow na xam ne ba ñu xeex Yaya Jammeh, ba Yaya Jammeh, te ñee Yaya Jammeh xeex boo xam ne dañ ko xeex ne ñun ñëpp pare nañ see dee, pare nañ see ñàkk lu nekk. Tey Adama Barrow nag, man de, man suma bopp laa wane. Ñun de, man takku naa ba dëgër te bañu ma si dara nag. Adama Barrow moom tuuti, inshallahu. Aliou Sarr, bés su ma ñaanee fajar, su ma jullee fajar, Adama Barrow ñaanal dama ko ne jooy, Yàlla moo ñu mane buur Yàlla, Yàlla dimbale ñu si xeex bi, nga may ñu kàttan te si Gambia 22 years pour ree de. Lii dafa sérieux. 22 years, Solo Sandeng nuwam baa nga ne teg guest house. Aliou Sarr, ñëwul Solo Sandeng baa nga ne le. Koo xam ne weeru koor bu nekk dafa wàccee kaamil moo da ñenenti yoon. Njabootam yaa ngi dunda, jabaram a ngi dunda, mbokkaam yi di dunda. Ñu jël case ba di ko puus, Adama Barrow di ko drag pour nu mu amee APRC, di ko drag pour buggut a jeexal case bi ngir ñooñu kooku noonu doomam ñu mun a jël seen pa, seen lii, seen remaining papa bi ak nu ñu ko doggat doggat, ñu jël suul ko. Ñoom Alaaji Mamour Cissé, Ibu Diop, gisuma fu mu leen suulee. Adama Barrow, Adama Barrow disappoint nañu de, Saaru.
Torop, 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 torop.
Adama Barrow tax na, Adama
Maa ngi ko wax léegi sax, ma ne Adama Barrow bi mu ñëwee ba tey in power, bu laalee fii ba nga foog ne foofu la, mu bàyyi laal fii. Ñun dañ fi xeexoon ne pour injustice. Ñoom Yankuba Badji seen case bi ba tey kenn waxatu ci dara. War nañoo aate gaay yi, buñ waree dem kaso ñu dem, luñ war a face, buñ waree firi ñu firi, luñ war a face ñu face ko, because yàgg nañ fa léegi almost 4 years boo xam ne kenn aatewul leen, ñu ngi toog foofu noonu rek. Kale na le, naka la tudda, Solo Sandeng, war nañoo dem ñu lifin ko, ñu cëral ko, respect ko. Jullit la. Jullit la. He, dëgg, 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 am nañ ci
Saaru, Adama Barrow, Saaru, Adama Barrow dafa nekk betrayal. Xam nga lii na laa wax Gambien ñu seet ko. Adama Barrow fu mu taxawaan mooy Ousainou Darboe mooy suma baay. UDP boot ko, ñu ñëpp di daw. Di daw gannaawam. Adama Barrow dafa rusul ragalu. Mighty UDP. UDP nga xam ne ku ñoo xeexal, duñ dellu gannaaw, ñun dañuy dem ba char de combat la, ñun dañuy dem nga dar ñu bi dañu dar la, ñun noonu la ñoo xeexee. Adama rusul ragalu, mu ne ñun la moo jant. Adama Barrow du bàyyi kenn Gambia. Gambia dinañ xam loolu. Aliou Sarr, Adama Barrow betray nañ. Adama Barrow disappoint nañ. Adama Barrow tax na ba noonu toog di ñu ree. So noonu yooyu noonu la Adama Barrow jël. Ñoom la moo jël di dine and wine, di lekkaa ñooñu noonu. Ñooñu la moo réyal, ñooñu la jël fu mu nekk nii, jël nguur gi def ko APRC. APRC ñoom ñoo ñoo ruuraat. Loolu métti na, loolu métti na sa xol de.
Billaay, métti na ci xol.
So man dama dee wax Gambia ne koo xam ne buñ gis UDP, buñ gis doy, buñ gis dara, nañ gis Gambia, nañ takka suñ digga bi, buñ ci def dara, ñu make sure ne this ungrateful ki nekk suñ palais bi, jël ko def ko political, def ko campaign kaay. Su saraxulee ñu ankira jam mbii mi yoo la fa nekkee soo se ma ne ci jëlu respect State House bi, ñu génne ko fa ngir Yàlla jëmi Rasul. Adama Barrow mënut a yore dëkk bi, moom munut a dem, kenn du dem, munut bàyyiwut.
Dëgg la.
Saaru.
Dëgg la.
Saaru, soo seetee, da ngeen a nekk Facebook. Maa ngi remember first GoFundMe bi. Fatou Camara di GoFundMe, maa ngi liggéey lopitaan. Fatou Camara ne, Fatou Camara ñun ñëpp la oo. Suñu ooyee dafa ne saaku na ñooñu war ku nekk 150 bi te ku nekk 100. Fatou Camara bés boobu noonu 8000 la doona fa Fatou Camara wàcce keroog.
Ndeysaan.
Fatou mel ni gaynde bu jigéen ci Facebook bi. Fatou di daw, Fatou def na lu nekk. Aliou Sarr, nit ñi jooy nañ, jooy nañ, jóg nañ, ñàkk nañ nelaw, suñ jëkkër yi mere nañ ñu. Fi nga xam ne bu politique di passé, ñëpp a ne alhamdulilah rabbi alamin, fu mu nekk ñu noppaliku. Ndekete woo mbow, da ko te ndekete woo mbow, ki ñu isi moo gën a yées, moo munut kenn munut. Ba pare mu ne kenn du ko wax, mooy kan?
Dëgg la.
Ñu ne kenn du wax ne Barrow munut, ñoom ñooy ñan? Te kenn du wax ne Barrow munut. Gis nga ma nii, man bañuma ku ma saaga, bañuma ku ma wax. Man gis nga ma du may déglu audio yooyu. Du may déglu message, man bañuma si dara. Barrow, Aliou Sarr, li ma nee tuuti rek, baalal ma de, benn 2 minutes. Aliou Sarr, naka nga xamee ne Barrow dafa soxor? Barrow Rohey Malick Lowe nga xam ne
Mimbar bu mu taxaw.
Nit ñaa ngi wax ne volume bi dafa low.
Ah?
Waxal bu baax, nit ñaa ngi wax ne volume bi dafa low.
Oh, hold on, baala ma bon, ma jéem a.
Waxal, waxal.
Hold on, ma def phone. Yaa maa dégg fu mu nekk?
Waaw, ñu ngi laa dégg.
Yaa maa dégg?
Waaw, ñu ngi laa dégg.
Ma ne Barrow nga xam ne, naka nga xam ne Barrow dafa ungrateful. Rohey Malick Lowe, mimbar bu mu taxaw rek, su waxee Barrow rek ak yenn tur, man dama dee bëgg a xaafu. Dama dee, man dama dee am ay bii gàcce. Wante soo waxee ne munuma du tey démba. Munuma du tey, munuma kuy fàtte démba doo gor. Waaye Adama Barrow du gor. Lu tax ma wax ne du gor, saakuma, lu tax ma wax ne du gor mooy Adama Barrow su nekkoon keneen, moom mu nekk State House, moom lekk la fa nekkee, ak di collect xaalis, di collect fund. Su ñoo ne Gambia 500 million, gaa yi jël 2 million de spend ko, jël li si des seedaale ko def ko seen account. Foog na ne Gambia ne seen dof fii, kenn dofu fi.
Dëgg la.
Seattle fii laa dëkk, kër gu fi tëdd. Gannaaw 20 minutes or 15 minutes from Olympic. Jël tuuti fa jot. Man xam naa fu ma def turam. Te because ñoom mi neen ñi bokk ak kabudu bi, ñoom ñoo dee toog di waxtaan ak ñi nga xam ne ñu ne tam ñooñu suñ ay famille, suñ ay nit lañ. Soo fii kenn dofu fi. Waaye Adama Barrow ñu ngi ko wan ne yow moom mu war a jël maalo yooyu noonu. Dëkk bu nekk su yóbbee BCC, jël fa nangam ne leen ne yéen a xam ñaata nit a nekk Banjul, yéen a xam ñen a soxla ndimbal, lii jël leen ko ak xaalis bi séddale leen ko waa Banjul. Dem jox ko Talib, dem BC, dem Brikama Area Council, dem ci ñoom Landing Area Council bu nekk mu jox ko ñu. Lii du politique. Xaalis bi moom du xaalisam, liggéeyu ko. Dañ ñu ko may pour COVID-19 bi ñu sutura suñu boppa. Ñi nga xam ne ñu ngi toog mënatuñ, business yi doxatuñ, ñu dimbali ci seen boppa. Mooy mu jël mu def ko politique. Waaye aahi ni, yal na ko Yàlla aatee ka, yal na Yàlla génne suñ aha ci yërëmi Adama Barrow mi nga xam ne jigéen da nekk Banjul, mu génnee kon yu moo lekka. Su ko paakee yëpp place am doyu ko de. Jigéen boobu la jël def ko bët. Wante su eboo nag mu sàppi ko, xam ne doom bu Yàlla yaaxul mënuloo ko yàqa, doom bu Yàlla teeda mënuloo tax teedu. Yàlla su ne kun, yow nga ne laata ko sa boppa bee dof, waaye dina am. Aliou Sarr, man laa gërëm leen, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Fatou, jërëjëf Fatou Sakho, wax bi rafet na. Wax na dëgg, jigéen boobu ku ko yërëmul bàyyi ko, muy Rohey Malick Lowe mi nga xam ne man maa ko dee wax ne ko Rohey Malick Lowe, kenn du la taxaw ne la 5 years jot na mbaar 3 years jot na, ndax li la warloo woon ak waa Banjul yépp matal nga ko. Loo Sire Ndaar Rohey Malick Lowe, ngàcce ngaalaama. Boo xoolee taxawaayu Rohey Malick Lowe sax biir Gambia moo gën a rafet taxawaayi Adama Barrow biir Gambia, ndax Rohey Malick Lowe mu ngi ci disabled people yi, Rohey Malick Lowe mu ngi ci jigéen ñi, Rohey Malick Lowe mu ngi taxaw rek di dugg ci xale yi, di xool li naqari waa Banjul mu di ca dox, di xool li waa Banjul soxla mu di ca dox. Kon Rohey Malick Lowe, place boobu ñu ngi la jox, yeyoo nga ko, te ngàcce ngaalaama, yal nang fa sax, yal nang fa laaga toog liggéey fa. Ndax bi nga ñëwee jiga di woo baa Banjul, gis nañ tali yi ni mel. Hey, duñ ko jox kenn crédit bi, yow Rohey Malick Lowe lañ koy jox. Gis nañ ni Banjul meloon démba ak ni mel tey, crédit bi duñ ko jox kenn, yow Rohey Malick Lowe lañ koy jox. Ndax ba nga aayee lañ gis na Banjul mel. Ba sa ay ñëwee lañ gis Banjul commencé di ceeñ. Ñu bari jaar nañ fa ceeñul dara, waaye ba nga ñëwee la def ceeñ. Ma ne ko boo ko fa deful it, ñu ragal ñàkk ko faa def nga attaque leen, moo tax ñu def ko fa. Te lépp nag yow lañ cee gërëm ndax yaa ko fa def loo. Ma delluwaat ci topic Fatou Camara. Fatou Camara gisoon nañ ko comme ni ko Fatou Sakho Dramé waxee. Fatou nekkoon ci GoFundMe yi, Fatou nekkoon di daw ba kii bi ñëwee nag, naka la tudda, ngu fa mel ni Adama Barrow mu dem Gambia. Te man dama am loo xam ne def ma naqari, ma di ko gis ci Facebook bi. Mu nekk loo xam ne suma góomi xol la, lu ma naqari la. Mooy ku jóg wax rek ñu ne liggéey nga bugga, moo tax nga wax. Képp ku jóg wax ci Facebook bi ñu ne liggéey nga bugga, moo tax nga wax. Xanaa Gambia bi yépp dañ war a liggéey ci government ni Adama Barrow bi? Gambia bi yépp mënuñoo liggéey ci government ni Adama Barrow bi. Ñii dañoo continuer di criticize government bi, ñii continuer di wax.
Ñii di def seen def, waaye ñëpp mënuñoo bugg a liggéey ci gouvernement ni Adama Barrow bi. Xaaral ma call Danso, moom tam am na lu mu bugg a wax. Waaye ku jóg wax rek ñu ne la boo gisee muy wax liggéey nga bugga. Allo, salaamaaleykum, Seka Seka.
Allo. Asalaamaaleykum, man bi, na nga def?
Ñu ngi laa nuyu di la dalal ci programme bi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan di la wax ne
Allo.
Foo la, allo, yaa may dégg?
Mbaar ndogu ngeen Europe foofu?
Waaw, ndogu neen bu yàgga, ndogu neen bu yàgga nii, ndogu neen léegi, ndogu neen, alhamdulilah. Ma dama jóg rek, julli ba pare rek, toog nii rek gis la, ma ne, ah, nga wax lu am solo. Di wax lu am solo. Boo laalee ba laal suma yaay rek, ma ne foog ma jóg ni Rohey Malick Lowe, ku ko laal, kooku su ma ko ooyee Rohey Malick Lowe. Ajaratu suma yaay.
Dëgg la.
Di ko jaajëfal bu baax. Kooku, macha Allah, kooku Alioune Sarr, loolu la Gambien war a xam.
Dëgg la.
Gambien góor rek a mën a yore réew mi.
Dëgg la.
Góor moo mën a yore Gambia. Ku nekkul góor doo mën a yore Gambia. Because góor yaa sampa Gambia, góor yaa nekkoon suñ maam yi, góor yaa nekkoon suñ baay yi. Kon de tey góor rek a mën a ilif Gambia. Jaam du mën a ilif Gambia. Di nga or bi nag, si jamono yi la or door Gambie. Nit xam nga lan la? Bu xiif amee, bu xiif amee, ku nekk bëgg naa foog ne, ku nekk bëgg naa foog ne fu la teg de da nga fa war a tibba yëpp daw ak moom. Waaye xamul ne baadoole yaa rek, su ne baadoole mooy koo xamante ni ku dul bokk ak ñëpp. Ku foog loo xam, lu nekk moom kennaa ko moom, kooku leen mën a wax baadoole.
Dëgg la.
Ñu bari ñu ngi toog amuñ dara, ñu foog ne ñooy baadoole, déedéet. Ñooñu lu am ñu ngi koy bokk ak nit yi. Rohey Malick Lowe tey ku ko gis biir Banjul lu muy def, ku jooy soo dawee si moom mu fompa sa rongoñ. Da ngay nekk Europe fii sa jooy sa mu fompa sa rongoñ, di fompa rongoñ waa Banjul, di fompa rongoñ ba ku nekkul Banjul, wax naa mun naa universal la.
Dëgg la.
Kooku universal la, kooku Yàlla na ko Yàlla aar.
Dëgg la.
Kooku ñu ma àndal démb ba tey ñu ngi ànd ak ñoom. Dara musu ta ñaaw.
Dëgg la.
Soo demee Banjul, loo ko teral teral, loolu soo demee Banjul mu teral la, mu jox la nga añ, mu jox la nga lekk, welcome la, jàppale.
Billaay, billaay, waxati ko.
Kooku mooy góor.
Dëgg la.
Kooku famille góor la jóge, kooku moom ñu ngi koy wax ne Yàlla na ko Yàlla bàyyi suñ kanam, kanam, kanam. Yàlla waa Banjul. Yàlla waa Banjul tam fay ko borom. Amiin. Te ñu ngi liggéey Banjul ci jigéen.
Amiin.
Liggéey métti na, liggéey boo xamante ne moom de, Rohey Malick Lowe du ma wax sax dañ ko xeeb, moom palaasam bi la waa government bi xeeb. Because tey ku toll ni buur Banjul, ku toll ni mayor Banjul, lu bari mi am Banjul nga koy jom, nga ne kooku ngay tuutil ni jigéen a tuutil loo ko, kooku place bi nga tuutil. Man loolu laa dee wax. Because ñun kenn dofu fi, gis nañ lu bari lu mu koy def, waaye jigéen baa ngi gën a dëgër. Di def nit lan UDP la, te kooku UDP la. Balaa Yaya Jammeh UDP la, ba léegi UDP la. Te kooku kenn du ko mën a génne place bu mu nekk ni góor la.
Billaay, billaay, Seka Seka, wax nga yëpp.
Te UDP ñu fa nekk góor rek a fa toog dem. Képp ku génne UDP, musoon naa ko wax sama benn wax, ma ne képp ku génne UDP dem ci beneen place doo góor.
Dëgg la.
Nit amul lu war a tax yow nga génne UDP. Su nekkee yow doomi UDP dëgg dëgg la. Man Awa Sarr bu may wax ak yow tey nii, man doomi UDP la, man suma baay UDP la dee. Dafa nekk UDP ba dee UDP, te time boobu mi ngi liggéey government.
Dëgg la.
Waaye taxul UDP sampul sara, te time boobu Yaya Jammeh lu mu tàng tàng mi ngi liggéey seen ba taxul respect bu ko Yaya Jammeh jox, te xam ne ne nekkul UDP. Ay jamono amoon na, waaye jamono bu nekk ni dafa yaaxu.
Dëgg la.
Tey Sarr mi ngi UDP, man dinaa saaga Sarr ni Sarr ànduma ak moom.
Billaay, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Te Fatou Camara génn na di xelal Gambia, di def loo xamante ne dëkk yëpp loolu leen dee def, émission boo xamante ne pour nga eewuloo nit yi, to aware your Gambian people, ñu ne def ko noonu, di ko saaga, di ko caricature, di ko saaga, di wax bay wax njabootam. Ay Gambie dañu war a seet suñu bopp bu baax.
Dëgg la.
Te Ousainou Darboe ku ko respectut, billahi wallahi taala di nga mujjee xalaku.
Dëgg la.
Because paa bi dafa liggéeyal Gambia, paa bi def na loo xamante biir Gambia. Billahi, benn mbireef waxuma ku ko def, waaye gisuma ku ko def. Paa bi dafa deyal Gambia, paa bi dafa toroxal Gambia. Tey ku jóg saaga paa bi dafa, yow war ngaa dem tuubi te war ngaa try gis paa bi tuubal ko.
Dëgg la.
Ni paa Ousainou Darboe deful dara ci Gambia loo xamante ni war naa taxaw saaga ko.
Dëgg la.
Waaye nag nit yi dañoo foog ne nag suñu saagee rek ñu am followers rek ñoo fi toj.
Dëgg la.
Alioune Sarr, plateforme boo toog nii kenn dàqu la saaga soo bëggee saaga.
Déedéet.
Soo neexoon bés bu nekk nga saaga, nga am million followers, ñëpp daw ne Alioune Sarr lay seeti. Waaye parce que Alioune Sarr wax na dëgg, bi ngay wax lu yóbbu Gambie, kenn bëgg faa taxaw.
Dëgg la.
Gambien yi lii leen war a changé, ñu xam ne lépp lu yóbbu suñ dëkka, lépp lu yóbbu suñ askan, ñu dee fa. Lépp lu négatif lu dul yóbbu suñ askan, ñu bàyyi ko, ñu uus ko. Suñ ko defee rek, Gambie dina dem ci kanam. Te lu may wax, te dinaa ko waxate, Alioune Sarr, yal na la Yàlla fay sa xol bu rafet.
Amiin, amiin, amiin.
Saa su ne dama koy wax, bu ma la xamee ba tey, ba ci Gambie, maa ngi nekk xale bu ndaw, nga ma respecté ma, jox ma cër, teg ma si place rek ba tey, bu dara musut a ñaaw. Te di wax tamit Fatou Camara, mu góorgóorlu, mu muñ.
Camara yi le.
Camara yi le mu muñ.
Suma nit ki.
Kooku doomi, kooku ñancoo la, kooku gor la.
Dëgg la.
Kooku barki Dembo Njaay leen gis mu jël alalam dugal ko seen waa dëkk, ay sàkku mala toon toon, te su ko neexee mu wane ko, su ko neexee mu dugal ko, àdduna yëpp gis ko. Kon te xam nga ne gor yaa ngi am Gambie, liggéeykat yaa ngi Gambie, waaye ñooñu leen xeeb ci jamono bu ne nii. Ne jamono bi tàllal loxo moo am, ku ñu jox, ku ñu joxul rek yow bokkoo. Te nag gor yi nag ànduñ te ñoom de. Gor yaa ngi nekk fu ñu nekk ba tey.
Déedéet.
Waaye di wax ne Fatou Camara maa ngi koy ñaanal liggéeyam bi, Yàlla na si Yàlla continuer.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla aar. Amiin. Because wax bi bari la
Amiin, amiin, amiin.
ci bopp jigéen bi. Te gis naa Gambie bi ñun de gën a néew doole mu jigéen ñi. Allo?
Dëgg la, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, Gambien ñun de gën a néew doole mooy jigéen ñi jóg pour takka liggéey. Gambien fii, jigéen ñi jóg, ñoom aji roxi, jigéen ñi gis nañ jigéen ñi bari ñoo xamante ni si diaspora bi, ñoo xamante ni ñu ngi liggéey liggéey bu baax, ñëpp leen xeeb.
Ah, ñoom aji roxi mu Alaska.
Soo ko jël aji maire buur Banjul.
Ah, Roxi Malick Lo.
Roxi Malick Lo, gis neen ko liggéey bu muy liggéey ak nu mu ko toroxalee. Tey tegul du tamit gàcce de, tegul waa Banjul gàcce de.
Déedéet.
Waaye tey ñu jóg UDP, ñu jógoon taxawal tey, kookoo nu teg gàcce, gàcce bu rëy, muy Adama Barrow parlement tam. Ak table dem, xaw ma fot table dem ne kooku duma ko oo.
Last lady. Kooku laa ne waaye.
Ak last lady. Ñi tojuñ fen, ñi disgrace leen si Gambia, waaye dina leen wax ne politique jotut de. Déedéet, ne nu may ba at bi jeex. Su at bi jeexee, at buy ñëw, luy doy dina doy biir Gambia.
Jeex na.
Foofu la yëpp di def. Boobu dinañ gis luy tàkk te du fay. Waaw, di wax waa UDP ne ñu góorgóorlu.
Danso dina ma rey. Last lady.
Kontaan. Oh, man.
Waa Danso, Danso, xaaral ma laaj la, ban jàngat nga am comme ni Last Lady jëlee ut ay machinery ñuy nekk di xas nit ñi ci Facebook bi, naan kilifa yi ñii dañuy naan sàngara, ñii dañuy def lii? Yow loolu ban jàngat nga ci am?
Lu ma si am rek moo nekk, gis nga nit su di nga tapet. Tapet da ngay bàyyi muy waji waji. Liggéeykat yi liggéey. Gis nga ñii seen fit toogul. Du ko seen fit su toogoon, ñoom ñu nuy laal.
Ñëpp a ngi rafetlu sa wax, Danso, ñëpp a ngi ci comment naan sa wax Rafet na.
Waaw.
Ñoom Ñoom Ñëpp a ngi kontaan ci sa wax bi.
Because lu may wax dëgg lay wax. Lu may wax dëgg lay wax. Lu may wax moo am. Gis nga, moom, xaw ma Last Lady suñu gëmoon lu ñu doon. Tey, man mi wax ak yow tey, saaga naa Ousainou Darboe. Am na lu bari loo nekk muy si biir, ma ne ko kooku duma ko saaga, kooku suma maam la, dama koy caricature di ko sonal. Ni kooku su ma ko nekk, suma bés bu ma jàkkaarloo moom, ma ne ko diw mooy suma papa, daf may jàppale, mu ne ma noo toogal, because xam na suma baay. Kon te ñooñu, kooku tey su ma ko saagee, suma baay laa saaga si bàmmeelam. Te su ma gisee ku ko saaga tamit, suma baay la saaga, because ñooñu dañu dee, ñoom Sankum Faati, ñoom bëgguma oo ay tur sax, suma papa yoo xamante ñu yëpp génne leen aduna tey, ñooñu ku leen xam, UDP leen dee. Te mag yu am jom, mag yu liggéey, mag yoo xamante ne kenn jëlee leen a jàng biir Gambia. Jàng neen ba jàngal ay doomi jàmbur. Kon te ñooñu suñu demee ba UDP génne UDP, kon te UDP gor rek a fa nekk. Man dam dewal UDP gor rek a fa nekk. Gis nga président bi lu ñu war a def ak seen groupe ak seen entourage, ñu ñëwati UDP tout, ñu baalu àq, because ñii disgrace moo leen ay dali. Parliament boobu xeer ay podonkunto moo leen fay fekki, because ñii lu ñu foog loolu du fa am. Gambie ñu ñoo ko moom, te Gambie kenn du ko fa yaaxal.
Gambia ñoo ko moom te kenn duñu fa yaaxal. Wax jooju am na solo.
Xam nga lan moo ma naxari ci government bi, Aliou Sarr? Government bi respectuñ leader si Gambien yi. Government bi respectuñ nit yu baax yi, doomi Gambien yi. Government bi respectuñ youth si. Barki Dembo Njaay gis nga lu mu fi def. Xas lu youth si Gambia, saaga lu youth si Gambia, ba di jël youth si Gambia, di ñu wax ne foreigner yaay liggéeykat. Ñun youth si Gambia du ñu ay liggéeykat. Hey, Gambien ñu leen dina mën a liggéey amul. Europe bi tey, Sénégalais boo fi gis, mi ngi ànd ak Gambien, nit xam ne Gambien teral ak lu baax lu mu koy defal.
Ñun Gambie lu baax leen xam, amul lu bon.
Dëgg la.
Tey Gambien Europe bi fii, Amérique boobu noonu, kër bu dina baax Gambien a ko fa moom. Te kër bu dina baax Gambia, ñu nekk Europe ko fa moom. Kon te kan nga mën a taxaw nga ne Gambien yi bëggul liggéey?
Amul.
Ngeen tuutil doomi Gambien yi, faalewu leen doomi Gambien yi. Nit xam ngeen ne loolu leen ay def nekkul dëgg, àndut yoon. Fari na yi ngeen mën a jël, ngeen ne lay fay pour ngeen mën a sàcc suñ xaalis bi. Because tey doomi Gambien boo jël nga fay ko 25 euros, su taxawee dafay ne 25 dalasi nga ma fay.
Dëgg la.
Waaye farina boo jël nga fay ko 25 dalasi, du taxaw ne 25 dalasi nga fay, da ngay dem taxaw ne farina bi maa ngi ko fay 1000 euros, nekk yaa ngi ko jox 5 dalasi, lu si des nga def ko sa poos. Ay, ñii kenn dofu de.
Dofuñu, dofuñu.
Soo gisee bëgguñ te jël Gambien yi ñu liggéeyal leen, xam dañ ne lu ñuy fay Gambien yi nekkul lu mut.
Dëgg la.
Farina yi loolu leen ay fay, ñooñu dinañ ko jël ba ko dina ut si.
Dëgg la.
Ñëpp kenn dofu fi. Tey soo amee sa rebela, nga fay sa rebela farina 25 dalasi, rebela Gambie du la nangol 25 dalasi.
Dëgg la.
So loolu moo tax bëgguñ te jàkkaarloo Gambien si, because xam ne ne sàcc la ñuy def, te bëgguñ ñëpp xam ne sàcc la ñuy def. Fii kenn dofut. Fii suñu jëloon Gambien yi fay leen, dina mën a génne évidence lii leen fayoon Gambien yi, te Gambien yi dinañ taxaw ne waa lii ngeen ñu fayoon. Waaye soo gisee bëgguñ te jël Gambien yi si dara, ñu jël ay foreigner yi, because bëgg nañ jël weccit si seen poche, ñu dana yiif.
Dëgg la.
Nguur gi loolu laa la lay may fu mu ne nii.
Dëgg la.
Lu ma am di wax, ñoom benn jàngul. Président Adama Barrow, gis nga su waxee moom, man maa ko tane sax. Nit man su ma taxawee candidat, su ma laakee du ma fiin. Ñaareel bi, ñoom ñu ne coronavirus, coronavirus, lu mu dee def si bakken bi, naka lañ ko dee oyatee sax? Crème bu ñu dee tey si bakken bi.
Masque bi.
Masque bi, dama bëgg a Gambien yi wax ma fan la ñuy def masque. Si gémmiñ la ñuy def masque na si jéeb bi? Because man masque bu ñu war a def si bakken du ma ko gis. Président deful masque si bakken. Vice président deful masque si bakken. Léegi man damay laajte masque bi fan lañ ko war a def, because man ba tey dama bëgg a xam ne suñuy masque yi ma mun a masque. Man boobu rek la ñii.
NPP bi.
Ah, man
Waa déedéet, ak fii nag église bi, waa église bi nag, am na église bu mu doon wax, am na église bu Barrow wax, dama fàtte naka la.
Déedéet, xam nga man la ma bëgg a wax, ndeysaan dafa daw yaram. Because loolu su amee yow, yoo xam nga ba tey Adama Barrow ñëpp lu ko dal dañ dee daw si man. Ñu ne ma Danso, dem la dee seen vocal ngay dégg. Danso sa baay waxati na, sa Danso sa baay waxati na. Ku nekk daf ma dee wax ne sa papa la. Waaye damay ñaan ngir Yàlla ak yonent ba, nanu bàyyil angale bi rek mu làkk olof wala soose. Moom la nampa tamit ayut.
De am na English bu mu waxoon de, bi mu ñëwee dama fàtte ci paak bi.
Déedéet, baalal ma rek, suma papa la, bu yow sax soo dee bay laal banta nag. Suma papa la.
Danso yaa ngi reetaan loo ñëpp.
Moom daal na ma bàyyil angale bi ngir Yàlla. Man ma mu bàyyee ma man angale bi, man di ko laaka. May def du ko, su ma duggee TikTok, xale yi di ko TikTok, damay jooy, dafa metti si àdduna, ñuy TikTok président, fii laa ko mos a gisee si àdduna.
Ndeysaan, Gambia, Gambia, mu ne this person is saying the truth. Billaay wax nga dëgg.
Xam nga,
xoolal kii mu ne Sadio Fati wax na ko solidarité la doon wax, mu ne
Solidarité, xaw ma solidarité, man dama tiit sax. Man gis nga man, day sax, xam nga man lan laa, dama am yërmande, dama am yërmande, Saaru, dama am yërmande trop.
Waaye solidarité bi boobu moom bul na maa rey.
Gis nga Adama Barrow dama ko dee yërëm yërëm boo xam ne suy wax damay nekk, damay kepp, di nga luy kepp comme nga bañ a feneen sa tubéy bi. Waaye bu ma déggee bi ne solidarité, ma ne da laa ilaha illa fa def na fi. Ma jógati foofu, ma gis nag ministre yaa ngi taxaw di ko xool di ŋaang, ku nekk ñu jël seen masque yi, masque seen gémmiñ ñi bàyyi bakkan bi génn. Ma ne non, this is a very disgrace.
Waaye nag gis nga kii, yow solidarité bi boobu moom du ko munati. Boobu moom.
Yow, solidarité. Ma ne élection bi su génnatee, élection su génnatee mu waxate bu gën a garaaw solidarité. Déggoo ma de.
Ana Amina Jaaj, suma jigéen, nuyu naa la.
Lu may wax rek, Adama Barrow na yërëm Gambien yi, na xam ne ya Gambien yi.
Ndeysaan, xoolal kii ba, yow kii Danso, kii mu ne Gambia amaat nañ beneen new case pour coronavirus bi. Fatou Bombo.
Am na ku ma doon waxal tey, mi ngi MRC. Mi ne Gambia ñu bari ñu ngi am feebar bi.
Dañ ko xamul.
Waaye dañu bañ a dem, déglu ma, mais dañ ko bañ a. Gambia xëy dina fa am de, ñaanuma ko Yàlla, waaye dañu try ñëpp dem ceki seen yaram. Dégg naa ne Gambia mi nga amee ñu bari nga xamante ñu nga am coronavirus bi, waaye demuñ di testi. Ba pare dañ dee rus pour ñu leen ne dañu am coronavirus, ñu ngi koy daw. Te loolu kenn dooru koo daw. Loo ama xamante ne soo ko amee dañ lay faj, moo gën nga noppee ko. Su lu ma dégg.
Ba pare bu fekkee ne kii Danso, Philippine government bi fa nekk tam, defuñu yenn matukaay yoo xam ne dina tax ñëpp jóg.
Dem pour ñu test leen, ñu yokka moo test. Maa ngi ko doon wax ci suma YouTube channel bi, ma ne Gambia bari na ñi am feebar bi te xëy na sax xamuñ ko, because defuñu testing bi, testuñu nit ñi, yokkuñu testing bi, ñu bàyyi Gambia is normal, dañ comme before, shut down ñu fenn, lu nekk mu ngi ubbi, lu nekk mu ngi normal ci feebar bi nga xam ne mooy corona dafa lore. Loolu óoru.
Ma ne, suma status bi gis naa ñuy takk di xew, ñuy party di def lu nekk, gis neen ko yëpp si status yi, kenn dofut.
Te barki démb Njaay, xew bi mu amee Sénégal, ñoom Alassane Mbaye dem ci, ñoom ñaaxarañ loon, dañ leen arrest. Ñoom Adja Diallo, ñu demoon ci xew bi yëpp dañ leen arrest, te ñii ay célébrité lañ. Ba léegi ñu nga dikk, ñu ngi leen fa téye ba léegi. Lu tax ñun suñ dëkk tam ñoom mënuñu?
Déedéet, yow doo toll nag Sénégal ak Gambie nag, sooy laal da ngay laal banta ba sa Sénégalais mere la. Yow government bu secure seen bopp, nu ñuy secure lopitaan wala secure nit yi?
Dëgg la.
Leen waxante dëgga. Lopitaan Gambie soo fa demee dafa mel ni yaa ngi sa kër, yaa ngi si sa docteur boppa.
Dëgg la.
Place boo xamante ne soo demee pour jur da nga yuuxu, nurse yi duñ la fale, te soo waxee noonu nurse bi ne la boo ko doon def dama la jàppale woon.
Dëgg la.
Lopitaan boobu noonu Gambia secure wul, government bi secure wul dëkk bi. Naka la dëkk nit yi sax di secure seen bopp? Gambia kay Yàlla ñooy jàppale rek. Mais medical health Gambia moom, man du ma koy wax, because su ma koy waxee fii laa fee des. Boobu ñëpp xam nañ ko, because government bu mu toogoon loolu la war a jublu, jubluwu ko. Defu ko. Mi ngi toppa di daw ci place boo xamante pour ut place. Te place boobu du ko mën a am. Benn jàngut, ñetta dooleem eggu fa. So moom du ko mën a am. Moom lu mu waroon def tey, mu xam di nga Adama Barrow am na loo xamante su ko defoon tey, ndax tey lay xam ne doomi Gambie gor leen. Benn, parti bu mu nekkoon ne mu nekk fa. Ñaar, bu mu campagne, na dem liggéey Gambia, liggéey bu baax. Ma ne UDP yëpp dinañ na ma ne Ousainou Darboe sax moo ko ne jëlal man to yaa continue. Adama Barrow tey su nekkoon ne dafa toogoon comme toog bu ko ñëpp Gambie yëpp, ñëpp bootaloon mu toog. Adama Barrow respect Gambian si, respect doomi Gambian si, jël ñu baax yi liggéey Gambia, liggéey hospital bi, liggéey ay place place, marché yi, jàppale youth si. Tey Adama Barrow tey jarul sax mu campagne. Yéen waxante dëgg, 5 years bu ñëw jarul sax mu campagne. Nit Gambien yi ñoo koy bootal ne toogal, yoo leen soxla fii. Jàng na jàngu sax dinañ ko ne toogal. Waaye Adama Barrow respectu Gambien yi. Mu jël ñoo xamante reykati nit jamono Yaya Jammeh bi, jël ñu di ànd ak ñoom. Foog nga ne Adama Barrow dina liggéey Gambia?
Du ko liggéey.
Nit ñoo xamante ne ñoo tax Yaya Jammeh rey ay nit, ñuy ñëwati ànd ak moom. Su yàggee ne rey la ko nit bi. Te ñu muy demee dinañ ko rey lu nit. Because fii leen taxaw di saaga doomi jàmbur yi, seen doomi jàmbur yi. Ñu ngi fa di ànd ak Yaya Jammeh di ko wax kii bugg la, kii bugg la, bàyyi kii, kii bàyyi kii, su yàggee ñu ne ko reyal kii. Noonu leen defoon time Yaya Jammeh, Yaya Jammeh reyu toon nit, bu ko ñuuxee, di ko ñuuxee, di ko fenal, di ko fenal, di ko nekk reykat nit, nekk dictateur. Adama Barrow mi ngi ne tànk dictateur lay dem, because ñu ngi nii di traité ne ñu du dem Gambia, dañ ñooy tëj, te lan leen fi def? Lan leen fi def lu kenn defut? Nañuy saaga doomi jàmbur yi, ñooñu gën. Ay Gambia suñuy wax dëgg, ñu wax dëgg. Gis nga ne Gambia fii la ñuy caaxaanee suñu bopp ba dëkk bi màbba. Fii la ñuy caaxaanee suñu bopp bi, xam nga ñu nekk Europe, ñu ngi fine de. Ñoom ñu fa nekk su leen waxal dëgg, ñu foog ñu yëfi politique, ñun politique guñ, ñun jàmm Gambia leen moo ñu ñor. Yow mi yaa ngi Canada, yaa ngi am sa kayiti Canada, yow su la neexee nga dem, su la neexee nga dem, xanaa sa séeri ko ne da nga nobaate. Waaw. Yow da nga nobaate, parce que balaa may dee nga ma toppa di ma koo da doo corona bi, te maa ngi xaar ma weeri koor la nekk, ma bàyyi affaire bi. Waaye xam naa daal nobaate nga. Xanaa yow de. Waaye man moom fu ma nekk nii, man maa takku Gambie te li ko ne dem takki Jamaica.
Dëgg la.
Bàyyi ma dem takki Jamaica, dama soona. Di leen wax ne jërë ngeen jëf nag, di jaajëfal ñëpp. Di wax caméra yi leen ni bu mu tiit, bu mu ragal, na liggéey, liggéey leen ko xamee, na liggéey. Di wax waa UDP ne, maa ngi kontaan, gis naa seen liggéey baax yi ci coronavirus bi. Yéen de moom, macha Allah, xam naa ne moom su may cuus si yéen lay ñëw. Waaw, boobu moom su buloo be santo wax ngeen ne sa damay ñëw. Daf leen fekk si
Abaraka, abaraka yaa boy.
Di leen jaajëfal ñëpp. Di leen wax ne nag, One Love Gambia. Lépp lu ma fi wax ku mu naxari la nga baal ma, waaye dëgg rek la.
Abaraka.
Waaw.
Abaraka baake.
Thank you. Thank you. Ma bàyyi ñu leen call.
Kooku Danso la woon, sama rakk, wax na wax yu am solo ci live bi. Lii la waxi dëgga, boo ko déggee rek nga kontaan. Te yu wax yëpp waxi dëgga la wax. Léegi nag am na ñoo xam ne bugga nañoo wax ci live bi. Am na ñoo xam ne bugga nañoo wax, ñu ngi maa call rek boobu ba léegi. Maa ngi leen war a dugal.
Xaaral, kii bi dafa bugg a wax, xaaral ma call ko balaa maa ñëw continuer. Moom yàgg naa insist, baalal leen ma de. Because live bi ku nekk rek wax sa xalaat la. Ku nekk rek boo génne fee wax li nga xalaat rek, dinañ ko apprécier. Allo, salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Da nga bëggoon a wax ci live bi? Waa, xaaral ma dugal la. Ok, yaa ngi ci biir, ñu ngi laa dégg.
Asalaamaaleykum, Alaaji Saro, maa ngi laa nuyu di la ziyaare.
Ñu ngi laa fay bu baax a baax, Kola, ñu ngi laa fay bu baax, Camara.
Waaw, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Alaaji Saro, man maa ngi def loo xam ne nag du easy wut si man nag.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, because man affaire yi Fatou Camara la.
Dëgg la.
Waaw, man Fatou, su ma si waxee ni ku ma xam bu baax, xëy na da ngaa foog ne sax dama ko, because suma deret la.
Dëgg la, dëgg la.
Man maa ngi tudd Pa Malick Camara.
Camara, Malick, Pa Malick Camara, dëgg la.
Waaw. Gis nga, am na ñu bëri ñu dee wax ci Fatou. Dañ ko xam as journaliste.
Dëgg la.
Waaye xamuñ ko Fatou judduwaayam, xamuñ ko fu mu juddu ak fu mu cosaanoo.
Dëgg la.
Saro, su ma ne la Fatou Camara buur la, gëm ma.
Jot na mbokk yi génn de, jot na de, yéen mbokk yi ngeen génn wax.
Su ma ne la gis nga ñuy mboco mboco nii. Billahi wallahi wa tallahi. Dama laa waatal, ñu ngi ci weeri koor te waatal naa la suma doom yi, suma bakkani doom yi, man maa ngi am 51 years old now, loolu laa am.
Rawal, rawal, yow kilifa nga, rawal.
30 good years maa ngi bitim réew. 89 laa fi, man 89 laa ñëw. Fatou mu ngi cosaanoo dëkk bu ñuy wax Kiya Wuro Kan.
Dëgg la.
Wuro Kan moo nekk dëkk boo xam ne Gambia, ñoom ñëpp Camara lañ sant, dëkk bi Camara lañ sant. Man suma papa, papi Fatou, magaa rakka lañ. Ñii ñëw toog Banjul, ñii dem toog Freetown, ñii dem toog Kawur. Man suma paa bi Kawur la dem toog muy liggéey because of GPMB. Ñii dem toog Dakar.
Dëgg la.
Fatou ci boppam su propagande sax bugg a nekk président moo Adama Barrow daf ko gagné because Fatou dafa am un dëkkam.
Dëgg la.
Lu ma la wax dama ko teg fu wér ba pare.
Mooy li ngay wax ni téere la.
Waaw. Ba pare Fatou mu ñëw sëy ci famille boo xam ne famille buur lañu. Fatou doomam yi seen maam dañ ko doon suul Kawur, man maa ngi ko remember. Military parade la am.
Dëgg la.
Xam nga soo gisee golo yi bëy yi bokk ak gétt rek xamal ne bitim réew la.
Ak nawet, nawet a tax.
Waaw. Exactly. Man dama dee gis ñu bëri ñuy mbote mbote ñu ngi wax, dama dee xool rek suma xol bi jeex. Ma noppi, ma ne bu ma wax, because su ma waxee am na ñoo xam ne dañu foog ne comme xam nga xëy na family member la kër kër. Ñun ñu fi nekk, ñun ñoo xam ne suñ papa yi dañ bokk Saro, we are more than even 50. Ñu ngi am suñ groupe boo xam ne is called Madi Kunda. Fatou xale la, Fatou si boppam sax xamul fii sax. Soo demee Italie, suñ famille bi du fa jeex, ñun ñu nekk Angleterre fii, the same thing, Germany tamit. Waaye Saro, Gambia suñ bàyyi suñ xel dafa dem ba stage boo xam ne man am na looy wax suma mbokk, am na looy wax suma family member di ko wax yenn kàllaama yu ñaaw yi. Jaral na ma ma fay plane, ma dem te foo nekk ma def la lu métti métti.
Dëgg la.
Man mun naa travel, mun naa dem almost 200 dëkk in Europe. I don't need any visa.
Dëgg la.
Waaw, soo yoree dëkk boo xam ne man Germany laa yoroo, foofu laa magee.
Dëgg la.
Ñun xam nañ kaso bu baax a baax, dugg kaso benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, du dara. Ñun xam nañ ko nu mu fa taajoo.
Dëgg la.
Kaso bitim réew dafa métti. Fii Gambia dafa bëri léegi, I don't know daal, xaw ma daal. Nga jégal ma nag ci suma wax yi, dégg nga, Saro?
Yow sa wax yi dafa baax, ñu ngi laa déglu te ñëpp kontaan nañ ci sa wax yi.
Waaw, waaw, waaye Fatou ma wala nag, Fatou na doomi buur la, te Fatou doomi buur la, honestly. Soo xamee Kiya Wuro Kan, lu ma la wax ni, soo nga find out ko, yow soo ko di nga gis ne, oh, dëkk bi de ñoom ñëpp Camara lañ sant.
Ndeysaan, mosuma xam loolu.
Waaw.
Tey mooy first day ma xam ko.
Billahi Saro, Fatou si boppam xamul family member sami, xamu ko.
Ndeysaan.
Fatou si boppam, soo ne ko Pa Malick Camara, dafa ne, oh, waaw, because moom time boobu ba mu nekkee America, man suma elder sister mu ngi woon Germany, daf ko dee call di ko ñaanal, kooku tamit mu ngi tudd Fatou Camara.
Ndeysaan.
Waaw. Fatou brother Ibrahima, man misu i dam nekkoon soldat, nekkoon Frankfurt.
Waaw, Ibu Camara, Ibu Camara.
Ibu Camara, man suma jabar, suma ex-wife moo mut Ibu Camara si ngénte Frankfurt. Gaa yi di waxtaan, mu ne ko, "Nan nga tudd?" Mu ne ko Ibu Camara. Mu ne ko, Mu ne ko, "Fan nga jógee?" Mu ne ko, "Man maa ngi cosaanoo ci Wuro Kan, suma ex-wife." Mu ne ko, "Hey, kon de di nga bokk ak suma jëkkër, because moom tamit foofu la cosaanoo. Because man suma ex-wife, Wuro Kan xaaf, ñoom ñëpp 98% dëkk biir Camara lañu."
Dëgg la.
Fatou kenn ëpp ko mbokkam, kenn ëpp ko. Fatou dafa jógee si yax bu rëy, si yax bu rëy la jógee.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf yow tamit si liggéey bu nga def, si liggéey bu baax nga def, liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, ba pare, Saro, ma wax si lu ndax xam nga man léegi du ma dee mën a understand sax ñu dee support Adama Barrow, du ma ko dee mën a understand, Saro.
Dëgg la.
Gis nga Europe ba Europe daj fii, président yëpp, gisuñ yëpp, ñoom ñëpp koo si seetlu, duñ dee nekk comme i form 4, form 5 student, dañ dee jàng intelligent. Even yéen seen Canada boobu sax bu ngeen nekk dañ dee smart. Koo xam ne yaa ngi xelaat proper. Mënuma imagine nga yàgg Europe, naka ngaa sax supporté Adama Barrow. I can't just get it. Man mënuma ko understand. Waaw. Mënuma ko understand.
Kenn mënu ko
Anyway, waaw, thank you very much, Saro. Thank you very much. Waaye jërëjëf waay, dégg nga.
Jërëjëf, jërëjëf Pa Malick Camara, jërëjëf Camara Wule. Wax bi rafet na, gis ngeen ko. Lii lim dee indi mooy, gis nga fi mu nekk nii, yàgg nañ di tooñ Fatou, benn mbokkaam mos ta jóg. Waaye gis nga kii am na 51 years, macha Allah, yal na Yàlla xeeb doole, mu am ay hundred, waaye dafa jóg pour support système. Kon lii li moo wundu mooy Gambia, koo laal am na ku ko jógal, koo laal am na ku ko jógal, te ñun soxluñu loolu ci suñ société bi. Soxluñu xuloo, soxluñu xeex, soxluñu saagawante, soxluñu wax bu ñaaw yu ñàkk fayda yooyu, bugguñ koo dégga. Ñun liñ bugg a gis mooy gis suñ dëkka dem kanam. Li ñu amal important mooy gis dëkka bi dem kanam, dëkka bi mel ni yeneen dëkka yi nekk Afrika, dëkka bi mel ni Sénégal, am njiit bu correct, bu baax, njiit bu réglé, njiit bu neex a wone. Waaye am sleeping président mu ut ay machinery ci Facebook bi, ñuy saaga nit ñi, ñuy xas nit ñi, ñuy def personal attack, ñuy xas kilifa yi, ba di leen di jiiñ ay naan sàngara, di leen wax ay wax yoo xam ne tegginewut. Ñun soxluñu loolu suñ Gambia bi, te bugguñoo gis loolu. Ñun liñ bugg a gis wax nañ ko, te Adama Barrow boo ko déggee loolu la. Wax naa fi ne bu fekkee façon politique boobu ngeen bugga, di ngeen sonna. Ndax macha Allah, macha Allah, bu ma buggut a saaga, am naa ñu nekk ci suma gannaaw mun maa saagal suba ba guddi. Bu ma buggut a wax kenn wax bu ñaaw ci Facebook bi, ndax am na ñu ma seetaan, bugguma ñu dégga may saaga, bugguma ñu ma dégga may xuloo. Am naa ñoo xam ne mun naa leen a sen ñuy saaga fii ba suba te duñ sonna. Te ku buggul ñu saaga sa ndey, respect sa ndey, bul saaga ndey jàmbur, bul xas ndey jàmbur, bul fekkee fu ñoo xasee ndey jàmbur. Wasalaam, ñu endoog jàmm. Vidéo bi nag, bu ma paree dama ko record, ma delete ko ci Facebook bi, yóbbu ko ci suma YouTube channel bi. Ku ko bugg a seetaan, mun nga dem nga type Saro's channel, Saro Show, di nga ko fa gis te di nga ko fa seetaan. Waaye dinaa ko génnee, upload ko ci suma YouTube channel bi. May baalu ñëpp àq ci weeru koor bi, di leen baal àq, di ñaanal Yàlla def jàmm, di ñaan garab bi di coronavirus gaaw génn. Wasalaam.